Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg, Ousmane Sonko du wax dëgg. Fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir, te loolu la ñuy continuer pour conserver le pouvoir.
Mais
Du mu ngi nii ne caisse de l'État dara newu ci. Diomaye day fen, c'est pas vrai.
C'est notre président de la République.
Waaye yow la nekk sa
Non, nañ ko respecter, Amath.
Yow la nekk sa président.
Président de la
Les caisses de l'État ne sont pas vides.
C'est une institution, nañ ko.
C'est pas vrai.
Nañ ko respecter, Amath.
Comme ça waxuloo dëgg.
Nañ defar kàddu yi, comme ça ñu mën a avancer comme ni ñu koy def, ni ñu ko doon defee.
Mais ñoom dañuy defar.
Non, nañ defar kàddu yi.
Ñoom dañuy defar kàddu yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, ñu ngi sàkk bu baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Ginnaaw ay kàddu yi nga xam ni moom mi la di Ahmed Suzanne Camara daal dina koy yëkkati nigi di démb foofee ca Seneweb, ci plateau bi nga xam ni moom mi di Aïda Mbène, journaliste bi moo ko faral di def, di wuyoo ci turu émission Ultimatum, mën nañ nekk yëkkati ay kàddu yi teg jéggi doyo jëmale ko ci président de la République ak ki nga xam ni moo di premier ministre am bile. Ginnaaw je loole, moom Ahmed Suzanne Camara bokk fi nga xam ni moo di APR, nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar gile. Kàddu yooyu mën nañ ne tey jile am na ak njàkkare bu baax a baax ginnaaw ci démb ba ñu ko yëkkatee foofu ci li nga xam ne moo di Seneweb. Moom mi la di Ahmed Suzanne Camara, lenn ci patriote di am lu leen metti bu baax a baax, ba saa su ne ci internet bi ñuy gis ñuy def leen ay vidéo di tontu ki la di Ahmed Suzanne Camara, ba ñenn sax da xam ne bu baax a baax ki la di Ahmed Suzanne bu ñu xamoon fu ñu dëkk dinañ ko dem fekk ji foofu, ngir kat gis nañ bu baax ñàkk worma bi nga xam ne jox na ko président de la République, waaye tamit ñàkk worma bi nga xam ne jox na ko kii le premier ministre am, ba sax ñàkk worma boobu lee mën moom lañ gis ni jox na ko ci institution Sénégal gile. Tax na mën nañ ne patriotes yi amoon lu leen metti bu baax a baax, ba leen sax ci sénégalais yi foo tourné ci lenn plateforme yi la dañuy naan kii la di Ahmed Suzanne Camara, lan la procureur di xaar ngir teg ko loxo? Loole mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di ñaaw loolu rek la, ndax daanaka politique Sénégal gi la mën nañ nangul ku ne ku nekk wax li nga gis ak débat d'idées, waaye saa su ne dañuy gis kii la di Ahmed Suzanne Camara moom amul benn débat d'idées bi nga xam ni dina koy teg ci kaw table gile, lu dul saaga ak xastaate rek la daal di xamle. Loolee nag mu nekk ay mbir yi nga xam ni jamono gi ñu toll nii kii la di procureur de la République daal di ne santaane ñi nga xam ne ñoo di police bu centrale, moom mi Ahmed Suzanne ñu daal koy téye. Ba jamono gi ñuy waxee ak yéen, moom membre Benno Bokk Yaakaar gile, rawat na APR, mu ngi ci jamono gi ci loxo yi yoon, ngir kat kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko foofee ci émission Ultimatum bu Seneweb bile, mu indi ci ay leeral. Ñu xool bu baax a baax naka la wane di mujj ak gëtëm. Daanaka sax patriote yi li ñu doon sàkku ci moom bu baax a baax, di ko sàkku ci procureur, gis nañu tey jii procureur daal di ne addu, ndax kat lenn ci patriote yi dañ doon xamle bu baax a baax, gis nañu fi ñenn ñi nga xam ne dañaa jëmaloon ay saaga dend ko ñi nga xam ne tey jii ñoo di suñu magistrat yi lee, te gis nañ boobu ba léegi procureur dafa daal di saisiroon. Ana lan la doon xaar pour saisir ci la kile di Ahmed Suzanne Camara? Daanaka mën nañ ne kàddoom yi nga xam ne yëkkati na ko démb ci penc bi, leen ci patriote yi am ñu metti bu baax a baax, rawat na leen ci sénégalais yi, ginnaaw ba ñu nangoo ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ kaa fal ci falin bu leer nañ. Waaye kile di Ahmed Suzanne Camara moom nanguwul benn yoon te amul benn orma jëme ko ci ki nga xam moo di président de la République, jëme ko ci institution Sénégal gile, waaye tamit jëme ko ci ki nga xam moo di premier ministre am. Tey jile mën nañ ne nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba tey ji procureur daal di saisir teg ko fi nga xam ne moo di commissariat central. Dinañ xool bu baax a baax naka la wane di mujjee ak gëtëm ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, fan la ko daal di teg. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.